Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi fas yéene tàmbali bandab ñeenteel bi ci xëtub 63. Julli gën a ku ñu ca raw, bu ñu sëlmalee na nga fay la la raw ca kàbbar ya, te bu ñu fabul néew ba gannaaw kàbbar bu ne na nga ñaan. Bu ñu ko fabee nag nga toftale kàbbar ya te sëlmal. Bu ñu ko yenu nag, bu ko ñeent mane yenu moo gën, wala sax lu ko yées, waaye lu ko ëpp nag taamu wuñu ko. Bu ko defee ña féeteeg bopp ba ñooy jiitu, ña koy gunge nag ku cay dox ak tànkam jiitu néew ba, ku ca war ci dara féete ci gannaaw néew ba. Bu ñu koy yóbbu nag, jigéen ju màggat te ñaaw te xobado, nga xam ne ku ko gis du ko faale, sañ na caa ànd, waaye na nekk ca gannaaw góor ña te bañ a laal la koleñ. Waaye ku amee dara ci xoy xoy lu mu néew néew du ca sañ a ànd, doonte mbokkam ma ko jige la sax. Sañees na itam toxal am néew yóbbu ko feneen fu bokkul ak fa mu faatoo ngir yilla li feek suulu ñu ko. Bu ñu ko suulee nag deesatu ko sulli, rawatina nag bu ñu defee ne soppiku na. Pax ma nag gën jaa néewam moo di loo xam ne bu nëboon itam du xeeñ, ndog ment itam du ko mën a sulli, waaye bu matee loolu rekk nag doy na. Pax ma nag la ca gën a nag ci sunu réew mii nga xam ne suuf su nooy la, moo di li ñuy wax saq. Loolu nag moo di gas lu gudde ni néew ba, yaatoo lu toll ci meetar, gasaat ci digg pax ma meneen pax moo xam ne ñooy tolloo ab guddaay te mu yaatoo lu toll ci ab sebre, nga xam ne néew ba da cay yem képp. Bala ñu ko caa dugal, sopp nañu ko fab ca suuf su yees sa, jàng faatiya benn yoon ak inaa ansalnaahu juróom-ñaari yoon, tefli ko ci, jiital ko ca pax ma, door ko caa dugal. Loolu ku ñu ko defal deesu ko mbugal. Naka noonu ku jàng ñaan ji ñetti yoon, tifli ko ko ca bañu ko cay dugal, moom it deesu ko mbugal. Mi ngi nii: Allahumma inni as'aluka bi jaahi nabiyika nabiyi rahmati wa turbati tayyibati tahirati wa ma dammathu an laa tuhasiba haasal mayta fi qabrihi. Naka noonu bu ñu ko dugalee ca pax ma te suula guñu ko, ku jàng fa tolloog bopp ba faatiya ak lixlaas ak falaxi ak naasi lu ci ne benn yoon, Yàlla dana musal néew ba ci mbugalum bàmmeel ak xatam, te dana tàbbal ca bàmmeel ba junniy leer, te moom mi ko def dees na ko bindal tuyaabay junniy nit ñu dee ci jihaad, te dees na ko tabaxal dëkk bu rëy ca àjjana ja gën a kowe, te dees na ko bindal tuyaabay jaamu Yàlla ak 60 at. Naka noonu ku bind bismillahi rahmaani rahimi ñaari yoon ca biir bàmmeel ba te safaane ko door ko caa dugal, moom it deesu ko mbugal. Naka noonu ku bind ca làkk ba xéete féete xibla ca biir bàmmeel ba tur wii, kon borom bàmmeel ba dana texe. Mi ngi nii: Faatimatu bintu Asad. Naka noonu ku bind ca kaw bàmmeel ba tur wii, moom it deesu ko mbugal. Mi ngi nii: Ibrahimu bnu Adham. Naka noonu ku bind bismillahi rahmaani rahimi 70 yoon def ko ca biir càngaay la, moom it deesu ko mbugal. Naka noonu ku bind lii def ko ca biir càngaay la, moom it deesu ko mbugal. Mi ngi nii: Laa ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamuutu, biyadihi alxayru wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Laa ilaha illa allahu wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyyil hasimi. Naka noonu bayit yii ku ko booleekum néew, moom it deesu ko mbugal. Mi ngi nii: Yaa qaahiram bil manaaya kulla qahaari, bi nuuri wajhika ahtiqnii min annaari, ilayka aslamanii man kaana yahadunii min ahli wuddi wa ashaabi wa ansaari, fi qahri muslimatin qabraa muuxisatin fardan qariban waxiidan taxta ahjaari, amsaytu dayfaka yaa sal juudi murtaxinan wa anta akramu man soolim bihi qaari, fajxal qiraa'iya minka nayla maxfiratin anju ladayka biha yaa xayra xaffaari. Naka noonu xasiidag jaawartullaaha, moom it ku ko mokkal wala ñu suulaale koko, deesu ko laaj ci bàmmeelam, deesu ko ca fitnaal, te faw dana texe.
Ku ko ca war a dugal nag, bu dee jigéen mbokkam mu mu araaman teela ca gën, bu amul it ab jàmbur baax na, bu dee góor itam mbokkama ca gën, bu amul moom it ab jàmbur baax na. Sopp nañu itam ka ko cay dugal wax bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama. Allahumma taqabbalhu bi ahsani xaboolin. Allahumma inna saahibana qad nasala bika wa xalafa dunya waraa sahrihi waftaqara ila ma indaka. Allahumma sabbit inda almasalati mantiqahu wala tabtalihi fi qabrihi bima la taqata lahu bihi wa alhiqhu bi nabiyihi sayidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama. Bu ko defee ñu tëral ko ci wetu ndeyjooram, kanam nga jublu xibla, te ñu tàllal cëram yépp, dindi takk ya ñu takkoon càngaay la ca bopp ba ak tànk ya, te ñu gegenal ko ca tànk ya ak ca bopp ba. Bu ko defee ñu wut bant yu dëgër yu demee ni bant jana, nga xam ne bu ñu ca defee suuf sa du damm, ñu sange ko pax mu ndaw ma ba mu daj. Ñu wut am ngeer wala xob yu ni demee teg ko ca bant ya ba mu dëll dëll, ñu wut am ndox wis ko ca xob ya te bañ koo baril, waaye na tooy ba bu ca suuf sa demee dana ko téye te dara dana ca royaat ba àgg ca néew ba. Manees na itam tooyal suuf di ko tey ca xob ya ba mu daj, loolu ak wis ca ndox ma lu ñu ca def baax na, daldi koy suul. Sopp nañu nag ña ko jege ku ne somp ñetti somp sànni ko ca pax ma, te somp bu jëkk ba ànd ak minha xalaqnaakum, bu ñaareel ba ànd ak wa fiha nuidukum, bu ñetteel ba ànd ak wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Bu dee jigéen nag, bu ñu ko defee ca pax ma ba ba ñuy noppi ca tegug bant ya, nañu ca muur malaan te bañ koo yëngal. Sopp nañu itam ñu jegenal bàmmeel ba ba mu yëkkatiku lu toll ci ab sebre wala mu ëpp ko tuuti. Sopp nañu itam ku fa teew ñaanal ko ak njëggal ak yërmande ak 40 lixlaas yu ànd ak bismillahi rahmaani rahimi ak ay julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, li tàmbalee ci ñett ba loo man rek, te yéene ko yool ba. Bu ñu ko suulee ba noppi itam deesu ca rëdd, deesu ca sotti am ndox itam, ndare du dañoo ragal ngelaw naawal suuf sa. Bant ya ñuy muuri pax mu ndaw ma itam deesu ko xunoot. Sopp nañu itam ku taxaw ca kanam bàmmeel ba wax lii: allahumma haasa abduka rudda ilayka wa anta ahlamu bihi wala nahlamu bihi illa xayran wa qad ajlastahu li tasalahu fa nasaluka allahumma an tusabbitahu bilqawli sabiti fi laxirati kama sabbatahu fi dunya. Allahumma axfir lahu warhamhu waraf bihi wa jaafil arda han jaybayhi waftah abwaaba alsamaai li ruuxihi wa taqabalhu minka bi xaboolin xasanin. Allahumma in kaana muxsinan fa daacif lahu fi ixsaanihi wa in kaana musian fa tajaawaz anhu. Allahumma alxiqhu bi nabiyihi sayidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama wala tubdil lana baxdahu wala tahrimna ajrahu. Daldi ne ko yow diw doomi diw ba muy ñetti yoon, mu ne ko uskur ma xarajta alayhi min addunya wa hiya shahadatu an la ilaha illa allahu wa anna sayidana Muhammadan rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama wa annaka radita billahi rabban wa bil islami diinan wa bi sayidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama nabiyan wa rasulan wa bil qur'ani imaman wa anna saahata aatiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yabxasu man fil quburi. Sopp nañu itam ku taxaw fa tolloog bopp ba jàng fa saaru yësi, taxaw fa tolloog tànk ya jàng fa saaru tabaraka. Sib nañu nag fa ñu koy dence ñu di fa jàng alquran wala ay ñaan wala ay xasida wala tudd Yàlla ca kaw. Lépp lu ñu fay def te yaakaar ca ak barkeel nañu koy yalu te di ko jàng njàng yu raglu yoo xam ne dara ci ak neexamtalu nekku ca. Sib nañu itam ku fa nekk di fa lekk wala nga di fa naan, di fa lekk wala nga di fa naan wala nga di fa ree wala nga di fa wax wax ju bari wala waxi àdduna. Lañu fa bëgg daal moo di nga dem fa ñaan fa, ñaanal leen, waaru fa, xalam fa, dolliku fa ak ragal Yàlla, te mu wóor la ne ñii fi tëdd bala ñu fee jóg da nga leen fi fekk, ngeen bokk fi tëdd diir bu yàgg boo xam ne Yàlla rek moo xam nu mu toll. Loolu moo di njariñul dem fi ay sëg. Bu ci loolu amul nag bañ faa demay gën. Sopp nañu itam ku ko jaale ay bokkam Sopp nañu itam ku dimbali ay dëkkandoom ci ñam ngir dañu ko dul tal, waaye nag bañ nañu lool ñu di fa daje di fa rey ay nag wala yeneen topp ko di wéy rek. La ca gën daal moo di lu ñu koy defal ñu yemale ko ca bés ba mu faatoo. Sib nañu lool nag ñuy takk bés ba mu faatoo, saa su dellusee ñu di fa daje naa dañu koy saraxal. Manees na rek bu sa xel demee ci moom nga ñaanal ko wala nga saraxeel ko dara. Di leen sàkkal sarax ak di leen ñaanal lu baax la, lu leen di jariñ la tey jariñ ki koy def. Ku faatu nag fi mu gën a soxlaa ku ko defal dara moo di la dale ca bés bu jëkk ba ba ca ñetti fan ya. Ku jullil ku faatu li tàmbalee ci guddeem gu jëkk ba ca ñetti guddi ya, ñaari rakkaa bu ci ne faatiya ak ayatul kursi yi ak alheekumu takaasuru lu ci ne benn yoon, ak qul huwallahu 11 yoon. Bu sëlmalee wax lii: allahumma inni sallaytu haasihi salaata wa taxlamu ma uridu biha, allahumma bxas sawaabaha ila xabri fulaanin. Ku ñu ko jullil dees na ko jéggal, dees na ko yërëm, dees na ko defal xéewal yu bari, te ki ko julli moom it dana ca am tuyaaba ju rëy, te bala moo faatu dana gis barabam ca àjjana. Bàmmeel nag waree su koo tabax, waree su koo wërale dara, dees koo war a bàyyi noonu rek muy tawte ak a naaj. Manees naa samp bant ca bopp ba ak ca tànk ya rek, bu mënula ñàkk daal manees na ko wërale ay doj rek ngir xàmmee ko ko, wala bañ ñu gas ci kawam te bañ caa bind dara. Bokk na ci li tax waree su koo tabax moo di ab jullit bu nekkee ci bàmmeelam, bu ñu ko tabaxul bu ñuy nodd dana ko dégg, bu ñu ko tabaxee nag dootu ko dégg. Siyaare ay sëg nag sopp nañu ko, waaye bés yi ñu ko gën a taamu nag moo di ajjuma ak alxames ak gaawu. Ku siyaare ay way juram ci ajjuma june des na ko jéggal ay bàkkaaram yépp. Sopp nañu itam mu doon ku laab, te bu tàbbee ci sëg ya mu wax lii: assalaamu aleykum diyaara qawmin mu'miniina wa inna insha allahu bikum la laahiquuna, yarhamullahu almustaqdimiina minkum walmustaaxiriina minna, antum lana faratun wa nahnu lakum tabahun, anasa allahu waxsatakum wa amana rawhatakum wa ja'ala aljannata mihaadan baynana wa baynakum. Allahumma rabba haasihi al arwaahi albaqiyati wal ajsaadi albaliqati والشهور المتمسقة والجلود المتقطعة والعسام النخرة التي خرجت من الدنيا وهي بك مؤمنة، أدخل عليها روحا منك وسلاما مني. اللهم إنك تعلم عددهم ورحمتك أوسع منهم فاغفر لنا ولهم. Allahumma اغfir lahum warhamhum wa'fu anhum. Teg ca qul huwa allahu 11 yoon ak inaa axtaynaakal kawsara moom it 11 yoon ak ayatul kursi yi benn yoon, yéene ko ña fa nekk ñépp. Loolu dana leen jariñ ñoom ñépp, dana jariñ lool itam ki ko def. Boo ca bëggee ber kenn siyaare ko nag, na nga dem ca kanam bàmmeel ba fa tolloog tànk ya. Bu dee koy ñaanal nga ñaanal ko loolu yi ak leneen loo ca mën a dolli ci alquran ak julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, yéene ko yool ba. Bu dee koo yaakaar ne mënees naa barkeelu ci moom nag, boo ko ñaanalee ba noppi nga ñaan Yàlla mu defal la la nga bëgg ci barkeem. Waaye jigéen nag daganul mu dem ci ay sëg, moo xam gone la wala mag la. Noo ngi toll ci xëtum 71. As sakkaatu farata la, ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tey ko te mu war ko ab saay-saay la bu bona bon, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. Dana war nag ci ñetti yëf: ci kee ak ci mbay ak ci ak jur. Bu dee kee, ku amee lu mat 200 ren ba déwén asaka war na ko ca, moo xam da koo denc wala muy yaxantu. Bu dee kuy yaxantu, koo xam ne du denc marchandise di ko nége njarte lu neex, xanaa lu mu yor rek jaay ko, bu jaree mu wuti leneen, kooku bu at mi matee day xayma li mu am ci marchandise ak bor yi ñu ko ameel te mu yaakaar ne dana ca jot, booleeg li mu am ci xaalis, 200 yu ne mu génn ci 5 dërëm. Waaye jumtuwaayu liggéey ya mel ni bitig ya ak safukaay ya, lu ñu bari bari deesu ko xaymawaale. Waaye lu mu ca jaay nag na seet bés bi mu ko amee wala bés bi mu ko mujjee asakaal ak bés bi mu ko jaaye. Bu matee at te mat nisaab, kon asaka war na ca, wala sax matul nisaab. Waaye am na jeneen alal joo xam ne am na lu mat at ci loxoom te bu ko boolee mu mat nisaab, kon it asaka war na ca. Bu dee lu mel ni kër gu muy luye wala daaba itam, li feeg jaayu ko dara waru ko ca.
Bu ko jaayee moom it day seet bis ba mu mujjee asakaal cosaanam, bu matee at te mat nisaab, kon asaka war na ca. Yooyu nag lu mu ci asakaal lu mu yàgg yàgg ci loxoom, asakay menn at rek moo ca war. Lañu koy fay ci luyaas ba itam, lu mu ca denc am at, bu matee nisaab asaka war na ca. Waaye lu mu bari bari te fekkantewul ci loxoom lu mat at, asaka waru ca. Kuy liggéey ñu di ko fay, la mu ca fayu ba denc ko am at, asaka war na ca. Waaye lu mu bari bari te amul at ci loxoom, moom it asaka waru ca. Kee nag ku amee bor yoo xam ne bu ko fayee lu mat 200 du ca des, kon asaka waru ca, doonte bor bu diggu la sax. Waaye nag bu amee jeneen alal ju xaymaam fay bor ba te mu am at ci loxoom, kon asaka war na ko ca. Bu dee mbay, mboolem li ñu war a asakaal ci lu ñuy bay 20 xeet la: juróom ñaari xeet yi dugub yi, ak juróom ñaari xeeti sëb yi, ak ñeenti xeeti diw yi, ak ñaari xeeti meññet yi. Nun nag li gën a not ci sunu mbay moo di ariin ak dugub. Bu dee ariin, bu matee 3 barigo ak 70 kilo asaka war na ca. Bu dee dugub, bu matee 7 barigo ak genn wàll, asaka war na ca. Mbay nag bu fekkee taw bee koy suuxat wala ak dex wala am yul, kon boo ko góobee fukkeel ba ngay génne. Bu ñu koy suuxat ak loxo nag, genn wàllu fukkeel ba ngay génne. Bu dee robinet yi nag, bu fekkee boo ko tijjee benn yoon mu mën a suuxat tool bépp, nga xam ne dana am ay fan te du jar suuxataat, kon moog taw bi ñooyem. Bu aajoo saa su ne ngay ubbi nag, kon moog li ñuy suuxat ci loxo ñooyem. Mbay dër yi nag, lu ci bokkul ci 20 xeet yi ñu wax, asaka waru ca. Waaye loo ci jaay ba njëgg am at ci sa loxo, bu matee nisaab, asaka war na ca. Kuy bay nag bu amee ay bor, bala koo fay day natt asaka ba noppi door koo fay, lu mu bari bari ak lu mbay ma néew néew. Bu dee ak jur, nun li ëpp ci sunu jur moo di nag ak xar ak bëy. Bu dee nag, lu matul 30 nag asaka waru ca. Bu ko matee ba ci 39, yëkk wu toll ci 2 at wala wëllu wu ca toll moo ca war. Bu matee 40 ba ba muy mat 59, wëllu wu tàbbi ci 4 at moo ca war. Bu ko ëppee nag, 40 yu ne wëllu wu tàbbi ci 4 at, 30 yu ne yëkku 2 at. Bu dee ay gàtt, bu matee 40 ba ba muy mat 120, benn gàtt bu am at jëm kaw moo cay war. Bu matee 121 ba ba muy mat 200, ñaari gàtt moo cay war. Bu matee 201, li feek matul 400, ñetti gàtt moo cay war. Bu ko matee jëm kaw nag, 100 bu ne benn gàtt moo ca war. Ku ñu war a jox asaka nag moo di as gor su di ab jullit te am ca aajo ju wér, te muy koo xam ne seenu wula ci moom lenn njariñ lu dul jox ko ko ngir Yàlla rek, seenu wula mu di la sant ak a gërëm wala mu di ko nettali fi aw nit, nga xam ne bëggu la sax ku ko yëg. Bëgguñu nag ku la dogal ab tool nga di ko jox asaka ja ngir tool ba, loolu xaraam na ci ñoom ñaari ñépp. Boroom tool bi nag bu ko moomee sañ na la koo jaay wala mu luye la ko, waaye lu mu ci doon doo ko ko jox ci asaka ji, wala lu ñuy lekk wala lu suuf di saxal. Bëgguñu itam jox nit asaka mu di ko jaay nga di ko jëndaat. Bëgguñu itam toxal asaka lu gën a sori 70 kilomètre te fi nga nekk ku ko yeyoo soriwu fa. Bu ko weesuwul nag dara newu ca. Boo gisul ku ko yeyoo lu dul lu ko weesu itam dara newu ca. Muurum koor farata la bu wér, ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tey ko te telewu ko ab saay-saay la bu bona bon, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. Ana ku muy war nag? Xanaa as gor su di ab jullit te man koo am, doonte da koy leb sax bu yaakaaree ak pay. Mu di ko war nag ci boppam ak koo xam ne moo ko war a dundal, ni ki soxnaam ak doomam ji góor ba ba muy mat góor, ak doomam ju jigéen ba ba muy mat a am boroom kër, ak ci ay way juram bu ñu ko amul, ak ci ab jaamam. Ana ci lu mu koy war a génne nag? Xanaa ci li ëpp ci dundub réew ma mu dëkk. Nun waa réew mii danañu ko génne ci dugub bi suuna wala saaño wala bësi wala tiñ wala feela wala ceeb. Ku ko amul jënd ko joxe ko, Kuy dunde lu dul yii itam mën na koo génne ca la muy dunde rek. Ana nu muy war a toll nag? Xanaa bopp bu ne 2 kilo ak genn wàll ci suuna ak yeni demee. Bu dee ceeb nag wala muy lu dul yii, kon day wut nattukaay goo xam ne 2 kilo ak genn wàll moo koy fees ci suuna, mu natt ko ca te bañ koo peese. Ana waxtu wu mu koy war a génne nag? Xanaa gannaaw jullik suba ca bésub korite ga te mu jëkk julli ga. Sib nañu nag ku ko yeexe gannaaw jullik korite ga ci lu dul ngànt. Ku mu war nag li feek defu ko mi ngi ci baatam, du ko wàcc mukk, te kooramit deesu ko nangu li feek defu ko. Ana ku ñu ko war a jox nag? Xanaa ku ñu war a jox asaka rek ñooyam ci lépp. Sañees na koo dajale jox ko kenn, sañees na koo tasaare ci mbooloo mu ko yeyoo. Woor weeru koor farata la ci mukallaf mu ne, ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tey ko te telewu ko ab saay-saay la bu bona bon, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. Mi ngi ware nag ci ñu gis weer wi ci 29 fan ci aw baraxlu jëf gu wér, wala mu mat 30 fan. Gis gi nag kenn ku ko gis bu wér te wéete ko, bu ñu wooree ak bu ñu wóorul moom war naa woor. Bu wóorul ngir bëgg a ànd ak nit ñi nag, kon fay ko war na ko, kafaara it war na ko. Bu ko gisee ci 29 fan ci weeru koor itam, bu xëyee bu mu yéene koor, waaye du sañ a feeñal dog ga. Bu ko defee yoon dana ko yar, ndare du dafa amee ngant lu ko taxa sañ a dog, kon mu sañ ko. Mbooloo mi nag bala ñoo woor wala ñu wori war nañoo gis ñaar ñu ñépp xam seenu maandu, ñu ne gis nañu ko, wala mbooloo moo xam ne mënuñoo maase ci aw fen, ñu ne gis nañu ko. Kon bu dee koor war nañoo woor, bu dee kori war nañoo wori, bu dee tabaski war nañoo tabaski. Waaye boroom xam-xamu biddiw nag, niki boroom armi naat yi, ñoom deesul déglu seeni wax ci weer. Bu ko am réew gisul te meneen réew gis ko, moo xam ne sore nañu, kon waa réew ma ko gisul duñu sañ a woor ca gis ga ko réew ma ca des gis. Réew mu ne dafa war a yem ci gisug boppam bu ñu soree. Mas naa am weer woo xam ne dañu ko gisul ca Hijaas, te ñu wax ne gis nañu ko ca Yaman. Ñu wax ko Sayyiduna Omar radiyallahu taala anhu, mu wax ne bokkunu benn gox. Bu fekkee nag dañu ko gisul ci seenu bu jëkk ci baraxlu ba ca bëccëg ñu xam ne feeñoon na bu wér, kon war nañoo jàpp la des ca bés ba te war nañu ko fayit. Bu dee kori itam war nañoo dog, te bu tisbaar jotul mën nañoo julli korite, bu jotee nag faat na te desu ko fay. Koor nag moo di yéene wax ci sam xel ne fas na ma yéene woor faratay weer wii ngir Yàlla, ak bàyyi lekk ak naan ak booloo jëkk fajar ba jant so. Yooyu nag ku ci def lenn te teyu ko war na koo àggale, war na koo feyit. Bu ko teyee nag dana àggale booba bés te war na koo fay, te kafaara it war na ko. Kafaara nag ñetti xeet la. Benn, mu jox 60 miskin ku ci ne genn wàllu àndaari dugub, wala mu woor 2 weer yu toftaloo yoo xam ne bu ca génnee benn bés da koy tàmbaliwaat, wala mu goreel jaam bu ko lew bu mu bokkul ak kenn te mu di ab jullit te amul jenn ayib. Benn bés bu ne loolu moo ca war. Mi ngi ware nag ci nit ki ànd akum xelam te amug wér, tey ku ñu togg jëf, te bañ a nekk ci dox bu ñuy sañ a wàññee julli. Bu dee jigéen mu dolli ca bañ a yor dereti mbërëg wala dereti wasin. Ku wopp nag bu ragalee ci koor dolli ku wopp ja wala yéex a wér, kon sañ naa dog. Bu ca ragalee dee nag dog ga day war. Bu ko defee bu wéree mu fay ko. Bu ko yeexee fay ba koor ga dellu ci te xam ne sàggan rek ko teg nag, kon bu koor ga wéyee dana ko fay, te bés bu ne dana joxe genn wàllu àndaar. Kuy nàmpal bu ragalee lori doom ja war naa dog, waaye dana ko fay te dana joxe genn wàllu àndaar bés bu ne. Ku ëmb itam bu ragalee lori ëmb ba war naa dog, waaye da koy fay rek. Ku màggat ba àttanatul koor sañ na koo bàyyi te joxe genn wàllu àndaar bés bu ne. Yéeney koor nag sañees na koo defe benn yoon ci guddi gu jëkk ga, sañees naa beral bés bu ne yéeneem yéeney boppam. Am wàccu ak mu gàll lu ca génn te borom teyu ko te man koo yàbbi dara Du ca jàll, kon du yàq koor. Bu ñëwee ba ca bëliga te delluwaat nag, dana yàq koor. Bu ko teyul, fay ko rekk a koy war. Bu ko teyee nag, fay ko dana ko war, kafaara it dana ko war. Am ngalax ndiku akum sarax ndiku moom it, lu ca ëgsi ba ca bëliga, bu ko wannee dana yàq koor. Ay lor nag ak i larax bu baree yàbbi ko moo gën, waaye wann ko it du yàq koor lu mu bari bari. Sib nañu nag góor gu woor di ne fi ay jigéen, jigéen itam naka noonu, ak di leen xalaat, ak waxi larax, ak jëfi caaxaan, ak galax ndiku wala sarax ndiku bu sori, ak sex lépp lu am caf ko, doonte lu deme ni daakaandaay wereg la sax, ak mas cin wala ndoxum ndogu, ak baril nelawi bëccëg, ak laal la koleñ wala mu di la xeeñ, ak di suuru, ak di tuufu, ak di tusngalu, ak di soccu ci bant bu tooy. Xadd nag sunna la, ak yeexe ko, ak gaaw a dog bu jant soyee, ak wattu saw làmmiñ ak say cër, ak dog ci lu lew ak ci tàndarma teg ca ndox, ak dundal weer wépp ci ay jaamu Yàlla, ak baril sàkk sarax. Koor nag am na bés yu ñu soppa woor lu bokkul ak weeru koor. Sopp nañu ku woor weeru Tamxarit wépp, rawatina bés bu jëkk ba ak bu ñetteel ba ak juróom-ñeenteel ba ak fukkeel ba. Ku woor fukkeelub Tamxarit, des na ko jéggal bàkkaari at mi mu weesu ak ñetti fan ci weer wu ne, ak weeru ndey koor wépp, rawatina ñaar fukkeel ba ak juróom-ñaar, ak baraxlu wépp, rawatina fukkeel ba ak juróom, ak juróom-benni fan gannaaw bu ñu woree. Ku ko def mel na ni ku dëkke koor, waaye la ca gën moo di boo waree nga nekk ba dibéer wala àllarba ja ca tegu nga door a umaat, ak ñaar fukkeel ak juróom ci diggu Tabaski, ak juróom-ñeenti fan yi jëkk ci weeru Tabaski, rawatina juróom-ñeenteel ba ak juróom-ñetteel ba ak juróom-ñeenteel ba. Ku woor juróom-ñeenteel ba, dees na ko jéggal bàkkaari at mi mu weesu ak at mi mu jublu ak bés mi mujj ci at mi. Bésub kori nag ak bésub Tabaski ak ñaari fan yi sës ci Tabaski araam nañoo woor. Sib nañu nag ku dëkke koor ak ber benn bés rek di ko woor, mel ni àjjuma june, ak kuy aj di woor juróom-ñeenteelub Tabaski, ak woor bésub sikk ngir léemtoo ko Ramadaan. Ku ko def bu dajeeg muy benn panub koor ga itam du ko doy, du tee war na koo fay. Noo ngi toll ci xëtum 80. Aj Màkka benn yoon farata la ci mukallaf mu ko man ci yaramam ak ci ab yóbbalam. Manuk yaram wi moo di mu bañ a amee wopp ju ko tee mën a dem, wala mu ragal ca dem nga dollikug wopp ja, wala sosug wopp, wala ak yeex a wér. Yóbbal bi it moo di mu am lu ko lew, lu sell, loo xam ne dara ci riba nekku ca, àqi kenn nekku ca, te yalwaanu ko, ñaanu ko, te mu doy ko sëkk ba du tumuranke ci yoon wi, du ci yalwaan, du ci lëjal kenn. Waa këram itam mu bàyyi leen lu leen doy sëkk ba duñu tumuranke, duñu lëjal kenn. Mu fay borom yépp, budul bu ab digam teewul, waaye bu dee teew balaa dellu si sax war na koo fay balaa dem, wala mu batale ko. Bu ci yooyu yépp amee nag, kon war na ko ni ko julli ware. Ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tey ko te tëlewu ko ci genn anam ab saay-saay la bu bon, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. Ku bëgg aj nag, bu demee ba fa muy armale, dana fa fekk ku ko jiite ci yi mu war a def yépp ak yi mu war a bàyyi yépp ba ba muy noppi. Kon jarul nu du ci guddal suñuy wax fii, gannaaw bi nu xamlee war gi ak ni muy ware. Umra itam sunna la benn yoon, mook aj nag ñoo niroo lépp, waaye boo doxee Safa ak Marwa umra jeex. Bañ nañu lool nag ku aji ba dikk mu di ko darajawoo, wala mu di ko tuddoo, di ko dolli ci aw turam, wala mu defe ne gëne ne ko kenn ku ko deful. Na ko def ngir Yàlla rek, ni muy tudde Yàlla ak a julli ak a woor ak a natt asaka ngir Yàlla. Mu xam ne aj itam ak yooyu ñooyam képp ci ku mu war. Kon nag lu waay di def na ko def ngir Yàlla rek, ngir lu dul Yàlla ak neen la. Noo ngi toll ci xëtum 81. Denc nag sopp nañu ko ci ku ko man te soxla ko, waaye nag bu ko soxlaa lool ba ragal ca lor, kon da koy war ak nu mu ko mane. Bu ca ragalul lor te yaakaar ca ngir, kon des koy sopp.
Bu ca ragalul lor te yaakaaru ca ngért, kon dafay dagan rek. Bu ko mënul te ragal ca lori jigéen ja nag, kon dees ko koy tere, benn ñu sib ko wala mu araam sax. Li koy tax a wér nag moo di pas-pas biy teg tele ne diw dencal nañu ko diw, diw it nangu na dencal gi. Pas-pas bi nag kilifa jigéen ji moo koy def wala mu di ci ndigalam, te fàww dana amit seere ngën jaa néew ñaar ñu maandu wala ñeent, te fàww dana ànd ak can gu teew fa ñu koy fase wala ñu tudd ko fa, sàkkal ko ab dig. Ba tey bokk na ci li koy tax a wér mu di jigéen ji bañ a nekk ci idda, góor gi itam bañ a yor lu mat ñeenti soxna. Ki koy fas nag bu dee kilifa ga day jàng faatiha ñetti yoon teg ca lii: bismillahi rahmaani rahimi, yaa ayuha nnaasu ittaqu rabbakum allasi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan wa taqu llaha allasi tasaaluuna bihi wal arhama inna Allaha kaana alaykum raqiban. Teg ca lii: alhamdulillahi allasi halala nikaaha wa harrama sifaaha wa salaatu wa salaamu ala rasulillahi, amma baadu, fa inni qad sawajtu fulanan fulaanatan ala barakatillahi wa surutihi wa ala sadaqi misliha, ñetti yoon wax lii. Wa shartu fa imsaakum bi mahrufin aw tasrihum bi ihsaanin, benn yoon. Bu ko fasloo keneen nag, kooka bu waxee wa surutihi na ca teg bi isni waliha, door a wax wa ala sadaqi misliha. Ka ñu koy fasal moom it wax la ka doon fas wax ba ci ama baxdu, mu teg ci lii: fa inni qad qabiltu nikaahaha ala barakatillahi wa surutihi wa ala sadaqi misliha. Bu wutalee keneen moom it, kooka bu waxee nikaahaha li wakiili la cay teg, door a wax ala barakatillahi ba mu àgg. Bu fa ñaari seere nekkee nañu wax ne qad shahidna ala salika. Bu fa ñeneen nekkee ñoom it ñu wax ne wa nahnu mahakuma ala salika min ashahidina. Sopp nañu nag ku fa teew ku ne ñaanal leen lu baax lu mel ni baarakallahu li kullin minkuma fi saahibihi wa jamaha baynakuma bi xayrin wa axraja minkuma surriyatan tayyibatan taxmalu saaliha, amin. Bu ñu fasee sëy ba ba noppi nag, bu dee ñëw këram, sopp nañu ñoom ñaar ñu jàpp tiimali ko ci ndab. Bu ñu noppee wis ko ca ponki néeg ba jigéen jëy dugg. Bu ko defee góor ga teg loxoom ca boppub jigéen ja, jàng ayatul kursi yi ak saaru yësi lu ci ne benn yoon ak qul huwallahu ñetti yoon, teg ci lii: allahumma anta rabbi wa rabbuha fa fiq bayni wa baynaha innaka ala kulli shay'in qadirun wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawaabu rahimu wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, benn yoon. Bu bëggee jaxasoog moom nag, na am pas-pasub jariñu ca te jublu ca féexal xolam ci fitnay jigéen ak Yàlla may ko ca doom ju baax ju yokku diine te di ko dundal. Te bala mu wuññi xawraam mu wax lii: bismillahi rahmaani rahimi, allahumma jannibna saytaana wa jannibi saytaana ma rasaqtana, allahumma arsuqni min haasihi waladan salihan waj'alhu taqiyan naqiyan laysa fi xalqihi siyaadatun wala nuqsaanun waj'al xaaqibatahu wa xaaqibatana ila xayrin ya arhamar rahimina. Bëgguñu nag kenn ci ñoom ñaar di wax ci tolluwaay boobu wala muy xool awray boppam wala awray moroomam. Bu ko defee bu ko bëggee laalaat, sopp nañu ñoom ñaar ku ci ne sanguwaay ba siw ba set, ñu door a jaxasoowaat. Te it bu ñu ko mënee bala ñoo lekk wala ñu nelaw nañu sangu, bu ñu ko mënul it ñu jàpp ngir njàpp ma dana woyofal janaba ja. Waaye nag du ñu mën a julli ca njàpp ma, du ñu ca mën a laal alxuraan. Te amee janaba ba noppi di lekk wala ngay nelaw bokk na ci liy sabab ak ñàkk. Jigéen ji itam weeram wu jëkk war na cay watandiku soow mu wex ak daqaar ak bisaab ak beneegar ak yu forox yépp. War na nag ku amee ñaari soxna wala lu ko ëpp mu yemale leen kem kàttanam, bañ leen a gënale ci lu fés wala lu amul sabab. Xëy na sax yemale leen képp ci xolam moom du ko man, waaye konit mu bañ a jeng-jeng gu ëpp. Bu nit ëmbee sopp nañu ko bind lii takkal ko ko. Bu amee doom, bu dee góor ñu takkal ko ko ca loxob ndeyjooram, bu dee jigéen ñu takkal ko ko ca loxob càmmoy ba. Mi ngi nii: inna lasi farada alayka alqur'ana la radduka ila maadin wa qul jaa alxaqu wa sahaqa albaatilu inna albaatila kaana sahuqan.
Wa ma yuhammaru min muhammarin wala yunqasu min humrihi ila fi kitaabin inna salika ala llahi yasirun. Wa asbaha fuaadu Ummu Muusa faariqan in kaadat la tubdi bihi lawla an rabbatna ala qalbiha li takuna min almuminina. Qul rabbi a'lamu man jaa bil huda wa man huwa fi dalalin mubinin. Wallati ahsanat farjaha fa nafaxna fiha min ruhina wa jahalnaha wabnaha ayatan lil alamina. Wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitabihi wa kanat min alqanitina. Laqad yajmahu llahu shatitayni ba'dama yasunnaani kulla fanni an la talaxaya. Bu ëmb ba amee 3 weer, sopp nañu ku jàng tur yi tefli ko ca: Abdullahi ibnu Omar, Abdullahi ibni Mas'ud, Abdullahi ibnu Abbas, Abdullahi ibnu Subayri, Abdullahi ibnu Salaamin, Abdullahi ibnu Saydin, Abdullahi ibnu Ummi Maktum, radiyallahu taala anhum. Bu dee koo xam ne bu ëmbee mu yàqu, nañu ko bindal lii takkal ko ko: Wa labisoo fi kahfihim salaasa miatin siniina wasdaadoo tishan qulillaahu ahlamu bima labisoo lahu xaybu samaawaati wal ardi. Bu dee ku yara dal, ñu bind bismillahi rahmaani rahimi 61 yoon takkal ko ko. Bu jàppoo, ñu bindal ko lii: Bismillahi rahmaani rahimi isa samaau unshaqat wa azinat li rabbiha wa huqat wa isal ardu mudat wa alqat ma fiha wa taxallat, ñetti yoon. Bismillahi rahmaani rahimi isa sulsilatil ardu silsalaha wa axrajatil ardu asqaalaha, ñetti yoon. Waladat Hannatu Maryama wa waladat Maryamu Isa alayhi salaamu. Uxruj yaa waladu adhooka yaa waladu bi haqqi ismillahi al-asimi al-ahsami ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu ila asiyatan aw duhaha. Laqad kaana fi qisasihim ibratun li ulil albaabi. Yaa xaaliqa nafsi min annafsi wa yaa muxrija nafsi min annafsi wa yaa muxallisa nafsi min annafsi xalisha, benn yoon. Ñu bind loolu, raxas ko mu naan ca, ñu wis la ca def ca la tàmbalee ca jumbux ba jëm suuf. Bu doom ja juddoo, sopp nañu ku jàng saaru inna ansalnaahu boole ca nodd, tifli ko ca noppum ndeyjoor ba, liqaam tifli ko ca nopp càmmoy ba. Loolu ku ñu ko defal, Yàlla dana ko musal ci pakki diine yu bari. Sopp nañu itam lu saf suukar jiitu ci moom, lu mel ni lem wala tàndarma ju ñu tëcc ba mu nooy, ñu xooj ko, wala muy suukar sax. Sopp nañu itam ku bind sóoratul xàqati, raxas ko, defal ko ko ak toqental. Sopp nañu itam ku bind sóoratul baladi, takkal ko ko buy door a juddu. Sopp nañu itam ñu tudd ko bu juddoo ba am 7 fan, te tudd ko, te tudd ga ñu rey ca gàtt bu mucc ayib boo xam ne làggiwul, ngormiwul, pattul, jàddewul, te mu di am kuuy te doon am xar moo gën, wala aw bëy. Suñu ko amul nag, lu ñu am baax na. 7 fan yi nag deesu ci limaale bés boo xam ne juddu na ca gannaaw fajar. Fajar ji mu jëkk fekk ci àdduna daal la ñuy lim ba ca juróom-ñaareel ba, mu doon bésub tudd ba. Bu maaseeg fajar itam dees na ko limaale. Gàtt ba nag, bu yoor yooree ñu rey ko ba ba jant di so, waaye deesu ko rey bu jant fenk gul wala gannaaw bu jant soyee. Yooyu ñaar lu ñu ci def ak ndawal rek lay doon, waaye du doon am tudd. Sopp nañu itam bu ñu koy tudd turuwa ànd ak rendi gàtt ba. Bu dee ay seex it, ku ci ne ak gàttu boppam. Sopp nañu itam bu ñu ko watee ñu saraxe lu toll ni diisaayub kawar ga ci wurus wala xaalis. Wat ga itam mooy jiitu tudd ga. Ndawal ga itam dees na ca lekk, dees na ca saraxe, te balaa doon am tudd dees caa saraxe ba noppi. Doom ja itam deesu ko taqal dara ca dereti tudd ma. Ku judduwaalewul bakkan nag ak ku faatu njëkk bésub tudd ba, deesu leen reyal ay gàtt, waaye dees na leen tudd bala ñu leen a denc. Bu dee ko amul am tudd nag, saa su ko neexee mën na koo tudd, waaye nag yoor yoor moo ca gën. Sopp nañu itam ñu bañ a yem ca menn xarma, xanaa wut leneen loo xam ne dañu koy yaatale teraangay mbooloo ma fay daje. Kon noo ngi yem fii ci bandub ñeenteel bi, xëtum 87, di séentu bandub juróomeel bi, insha Allahu.